Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen nuyuwaat rek si beneen yoon, di leen ne nag ñu ngi fi nga xam ne nag mooy Barra, nekk fi nga xam ne nag mooy suñu Gambia. Mu nekk nag place boo xam ne Barra, saay booy dugga ku dem Sénégal fii ngay jaaree. Bu boobaa nag mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ngeen ñoo seetaan fii si Gambian Talents TV. Fu mu nekk nii nag, jamono ji ñu ngi dem fi nga xam ne mooy Farafenni. Ku dem nag fi nga xam ne nag mooy Farafenni, su ko defee ñi nga xam ne nag ñoo nekk si wàllum daw bi, ñoom it ñu fekk si ñu foofu noonu diggante Barra. Foofu la ñoo dawee ak moto, ñu wàcc fi nga xam ne mooy Barra nag, ñu continuer fi nga xam ne nag mooy Farafenni. Foofu la ñoo dawee ba fi nga xam ne nag mooy Sénégal. Foofu noonu nag si Kaolack, foofu la ñoo egga, dem wane li nga xam ne nag Gambia moom la moom. Dama koy wax saay bu nekk rek, Gambian Talents TV ñoo leen a indil lu leen kenn indilut, diggante wàllum football, wàllum sports, anything loo leen xalaat tey rek dina feeñ fii si suñu télévision, ñu wanal leen lu leen kenn wanalut. Diggante Sénégal ak Gambia nag ñoo nar a def li nga xam ne mooy competition, maanaam dawee Gambia ba Sénégal. Mus ngeen ko dégg na musu leen ko dégg, mus ngeen koo gis na musu leen koo gis. Fii la moo xewee, ma indil leen ko, kenn du leen ko indil. Jërë ngeen jëf, toppaleen ma ñu dem si biir event bi, ñu wan leen lépp loo xam ne moo fi xappoon. Jërëjëf. Good evening, good afternoon, good morning, wherever you are watching us. You're watching the Gambian Talents TV. We are live and direct in Barra, heading on our way to Farafenni to witness the Senegambia and Gambia, Senegambia football marathon, or then the Senegambia marathon. It's an important history in the history of the Gambia, wherein the Senegalese and the Gambians will meet together to compete in a relay to showcase their own skills, their own talents when it comes to sporting activities. Gambian Talents will never be left behind. We will bring you everything that is happening in Senegal, live here in Gambia, so that our people can actually know what is happening. Information is power, and we are here to bring you everything about sports, from the relays, from the basketball, from the football, and the list goes on, as well as interview people that are to take place. You're not watching any television, but the Gambian Talents TV, live and direct. I am your presenter, Fatou Samba is my name. Thank you.
Aliou Jallow.
Mohamed Aliou Jallow, what's your role at the Senegambia Run?
I am here to run 10 kilometers. So, you know, we come here just to represent our region, West Coast region. Yeah, and then.
So how prepared are you?
I am 100% sure that I am good to go. I can go very well. Yeah, and then, you know, maybe it is too late for us. Our preparation is too late, but even though we will manage and maintain our position. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Jaama rek.
Noo tudda?
Ibrahima.
Ibrahima naka?
Kujabi.
Ibrahima Kujabi.
Waaw.
Yow ñan nga represent?
Man, which part la sax? Brikama laay represent.
Brikama.
Waaw.
So mbaa pare ngeen bés bi?
Waaw, pare nañ bés bi bu baax.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax. Waaw.
Di ngeen indi ndam bi?
Waaw, su soobee Yàlla dañuy indi ndam bi. Ndam bi la ñuy dem jëli si léegi ñëw. Waaw, jërëjëf.
My name is George Gomez, and I conceived this program about 6 years ago, because Gambia and Senegal has never had an event that impacts on tourism, particularly sports tourism. Sports tourism is the largest sector in the tourism in the world, with the World Cup, the Olympic Games, the cricket, the you name it, tennis. But we have not been benefiting from the sports tourism sector at all, both Gambia and Senegal. So I thought of this idea, how do we link up the two countries through sports? And this idea of having a run on the road came to my mind. And I've been developing it for the past 6 years. And when I knew that it is something that can work, I came to Senegal here to meet the Minister of Sports to hear his views about it. And he was so happy about it. He was so excited about it and asked me to go and talk to our Minister of Sports as well, which I did. And similarly, our minister was so excited, and the very next day he arranged for us, both minister and myself, to meet the president. So we met the president, President Barrow, and he also encouraged us. And so we've now got the encouragement of the two presidents, and here we are, 18 months in implementation stage, Has now come to an end, and we have now seen the first stage, which finished yesterday here in Kaolack. We are now beginning to start the second phase, and the second phase would end in Mbour. We spend the night in Mbour, and we are in Dakar on Sunday. So here we are. 6 years of planning and 18 months of implementation has come to an end now.
It's indeed very interesting. Everyone talk about the Senegambian Run integration, and it's quite interesting. What are some of the challenges that you guys had?
Well, being the first edition and organizing something so big, we are told that this is one of the biggest events that have been organized between the two countries. We are talking about mobilizing 300 people from one end to the other, and without the experience of having done it before, we are learning from it. We are faced with a lot of challenges because, as I said, this is the first edition, and we have not had any experience in this. We are now just working from ideas I developed over 6 years planning this. Not all of them have worked. Not all of them are working. I don't expect all of them to be working, but we are learning from it, and this would help us to develop the other editions. I'm sure when we come to the second edition, we would learn from what mistakes we've done this time, and then we will be able to correct them. And I'm hoping, and I'm almost certain, that the second edition will be much better than this one.
How do you see the relationship between Senegal and Gambia?
It's been fantastic. It has really been fantastic. The organization here in Senegal has been very good. We've attended about six, they call CD or CDD. The CDs have been very, it's been very exciting. The CDs were called by the governors, and the CDs, the governors invited all the service chiefs in the area, including potential sponsors. And we presented the programs to them. And each of the service chiefs took an undertaking to provide certain services for the event. And we've seen it work. So services are now being provided at regional level. When we got into the Kaolack from Keur Ayib yesterday, all these services were available at the border. And we came into Kaolack, and now we are now going from Kaolack to Fatick. And I'm almost certain the services are waiting for us at the border. And this is the arrangement that they've done. I'm so happy with the arrangements I've seen here in Kaolack. The whole place is littered with security. We've been given so much security that it's unbelievable. It's been very good. And they've been with us since we arrived. From the governor, he was here yesterday to receive the run. From the governor right down, everybody knew about it before we arrived. And they've given us real, very good reception coming in. I'm very happy with what I've seen so far.
Yes, we will be going to Farafenni to also witness the inauguration of the bridge. A lot of people are saying the Senegambia Run for integration has been politicized. I don't know what's your take on that.
No, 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 no. If we want to develop a product to impact on our economy through tourism, to get us foreign exchange, we have to go to a certain level of government. The two governments must embrace this event, or else it will not work. This event has the capacity to bring in tourists in our countries. And to do that, we have to have the support of government. Now, we are linking the run to the bridge this year because both the bridge and the run have similar objectives. And one of the main objectives is to integrate, to facilitate the movement of people, to impact on tourism. And this is why we are bringing the run to the bridge this year, so that both would enhance each other. Both will complement each other. Now, at the bridge on Monday, the runners will be traveling from Mbour early in the morning to the bridge. And at the bridge, we are going to give certificates of dedication To the two presidents, because this run is dedicated to the two presidents, to recognize the effort they are making in bringing the two countries together, to recognize the effort that they're making to encourage tourism. This is why we've dedicated this run to the two presidents. And if we dedicate the run to the two presidents, we will need to give them certificates. And this is why we're going to give them certificates. Then our president has written a letter of goodwill to President Macky Sall. The letter has been given to the athletes. It's been given to the captain of the first team that registered, and the first team that registered is GRA. On Wednesday, on Thursday, last Thursday, President invited us and has given us the letter of goodwill. It is with the athletes. That letter of goodwill will be given to Macky Sall at the bridge. And it will be read at the bridge for everybody to know. And this is the reason why we've attached the run to the bridge. But from next year, the run is going to start from Barra. This year is starting from the bridge because of the opening of the bridge. But from next year, it's going to start from Barra.
Do you guys have any regrets organizing this event?
No, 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 no. I feel proud, really, that after 6 years of work, that now we are coming to the end of, we've started. And in any new event, you plan it to start it. If you are successful, if the event works in your head, be assured that the event can't work. That's the number one. You know, you conceive an event, you get it working in your head. And once you get it working in your head, then you're happy that this event can be done. The second step is to get the event done. Once you are able to get the event done, that's the end of the event. The event will continue to be organized. Once you have it done, and we have now got it done, and I'm sure it's going to continue to work. This event is going to get bigger and bigger and bigger.
Marathon de la Senegambia. You know, we want to know, do you guys have any sponsor for the
For the event? Yeah. Sponsorship has been very difficult. We've got sponsors of teams. People have sponsored teams. But main sponsors in the Gambia, very little. Because as a new event, I have got so much experience in events. As a new event, people don't sponsor new events because they don't know the extent of the event and what the event can do for them. When I thought of the Mayday Sports, I had the same problem. Because at the Mayday Sports, we only had 11, 12 companies that registered for the first event of the Mayday Sports, because it was a new event and nobody knew about it. So companies were not prepared to put in money. But I insisted that it should go. We started it, and now we have almost 80, 90, 100 companies registering for Mayday Sports because they now know what Mayday Sports can do for them, what Mayday Sports can do for their staff. I am expecting this run to be the same. This run, we had about three sponsors. One was Jah Oil. Jah Oil gave us a sponsorship 40,000 dalasi. We are talking about an event of a 5 million dalasi event. Jah Oil gave us 40,000. Gambia Ports Authority gave us 40,000. Petroleum House gave us 500 liters of fuel. That's all we had as far as sponsorship in Gambia is concerned. But there are four or five companies that sponsor teams. In Senegal, we have not yet got a sponsor. We have been told that two companies have pledged to give sponsorship, but we haven't seen anything yet. So this is the extent of our sponsorship. We've been using our own funds to ensure that this run takes place. But as far as sponsorship is concerned, cash, financial wise, We haven't received much sponsor apart from the ones I've told you in Banjul. I am confident that this would change, because once we have done this, and once everybody knows the capacity of this run, I am sure things are going to change.
Your final message for Gambians?
My final message for Gambians is this event was conceived by a Gambian, developed by a Gambian, and organized mostly by Gambians. The event belongs to Gambia, and we must ensure that Gambia develops this event to a point that it would attract the outside world to participate. When I conceived the event, I contacted the World Runners in England. The World Runners have got branches all over the world, encouraging runners to come to events. I've been working with them from 6 years to now. They have accepted the event and they have asked us that if we can organize this event for 3 years running, they would accept us, they will give us full membership. That would mean that they will take over this event to publicize it internationally. Now, if we can get that, then we will just look at the local advertisement and they will then look at the international advertisement. They have told us then, 6 years ago, that this would have been the longest relay run in Africa. And that would have qualified us in the Guinness Book of Records. Now, in 2015 or 16, South Africa have now started a run, which is a 1,000 kilometer run connecting the South African cities. Now, that has now made that run the longest run, relay run in Africa. So this run is the second longest relay run in Africa. And if Gambia was able to conceive a program which is the second relay run in Africa and the third in the world, then we have achieved something. So I'm telling Gambia that this is their event and they should support us, help us with their prayers, whatever support they can give us in financially, we are happy. We are talking about a $5 million event now. Maybe in 10 years it will be a $20 million event, but it can bring us more, many more millions for the Gambia in terms of recognition and in terms of tourist attraction.
Yes, it was my last question, but I forgot something, and that is, a lot of people are saying the Senegambia Run, we only see men athletes, we don't see women into it. Why? I'm here for the women, though.
Well, this is the first edition of an event that we have not had any experience before. And we just asked for registration, and companies could register any team they wanted. I was excited when I first met the police, and the commissioner told me that their team was going to consist of men and women. They were going to put four women in their team. And that was very exciting to me. And all the CDs I attended in Senegal, we had one in Dakar, we had one in Mbour, we had one in Fatick, we had one here in Kaolack. I announced on those CDs that I've got this information from the Commissioner of Police that they were going to include four women. I did that to encourage them to get women into their teams as well. Unfortunately, the police team did not include the women that I was promised. But I am not sure. Maybe in future editions, we should think about how do we involve the women. Do we have a special event, a special race also for the women? I don't know. Should we make it a mixed team event and insist put in our regulations that it should be a team of 12 athletes, six women, six men, or four women, whatever? We will look at it. We would like to include women, and we've included women in the organizing committee. All the organizing committee have women. Here, there is a very strong women team that are responsible to provide all the food. We've got a restaurant caravan, mobile caravan work with us, Alice Wonderland, and all their staff are women. So women are participating. They are not actually running. Oh, we've got the journalists, you're here, woman, and there are so many women.
Journalist team. They are not running, but they are participating. And we will look at how we can involve them to run.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Yes, that was Mr. George F. Gummins, the one that initiated the entire thing. As I tell people, Gambians are always thinking high. If you don't believe in that, don't look at this program. We will bring you more of them. Mama, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi?
Maa ngi tudd Seyda Moussoukoro Mbaye, di présidente du réseau des femmes entrepreneurs and leaders sénégalo-gambiennes.
Ok. Mama, naka nga gisee relationship bi Sénégal ak Gambie?
Waaw, loolu dañuy dolli sant Yàlla, ndax Sénégal ak Gambie benn dëkk la. Xanaa li ñu xam rek ci histoire mooy nekk ci colonisation bi moo ñëw xaajale ñu. Waaye boo demee Sénégal, la nga fay fekk moom ngay fekk Gambie, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ku am naqar, Sénégalais yëpp di nga leen gis, ku am bànneex it, Sénégalais yëpp di nga leen gis, comme Gambia yi tamit kazalika noonu. Kon benn dëkk la daal, du ñaari dëkk. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, parce que jigéen ñi ñu ngi ciy jouer rôle bu am importance. Rawatina nag chambre de commerce mi nga xam ne suñu président mooy Union des chambres de commerce, muy président Serigne Mboup, moom itamit mu ngi liggéey ci intégration bi, liggéey bu rafet a rafet, waaw.
Waaw, tey ñu gis li nga xam ne mooy Senegambia Run for Integration, ñu gis Sénégalais yi ak Gambie ñëpp ñëw together. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu itamit doy na sant Yàlla. Xam nga liy wane tey, xoolal pont bi tey ji, président Barrow ak président Macky Sall ñu ngi dem pour inaugurer ji ko, muy pont wu Farafenni bi. Pont boobu li fa gën a lënkale ñaari réew yi, ndax mënuloo dem Casamance te jaaruloo Farafenni, te loolu dafa nekkoon yoon wu xaw a métti ci nit ñi. Waaye gis nga Yàlla li mu def tey, ñu ngi ci sunu biir dëkk la, ci biir dëkk, ñu ngi ci sunu biir di defante yu rafet. Tombeeg nag FICCA bi, FICCA foire internationale bu Kaolack, ndax Kaolack dafa nekk carrefour bi nga xam ne boo jógee Gambia di nga fi jaar, boo jógee Guinée Bissau di nga fi jaar, nga jógee Mali di nga fi jaar, nga jógee Guinée Conakry fi ngay jaar. Foo mën a jóge ci sous-région bi rek di nga jaar Kaolack. Kaolack nekk zone carrefour bi nga xam ne président Serigne Mboup moom mooy président de l'union de toutes les chambres de commerce du Sénégal, doon président chambre de commerce bu Kaolack itam. Yàlla dogal loolu itamit tey muy organiser FICCA, muy ñeenteeli FICCA bi. FICCA boobu tey moom tombé ak inauguration bi. Boo xoolee ba pare, ñu jël Gambia def ko invité d'honneur. Daaw Indonésie moo nekkoon invité d'honneur, mais ren dañu jël Gambia def ko invité d'honneur. Nga xool invité d'honneur boobu tey, ñoom ñaar seen photo yi foo romb ci Sénégal ñu ak Gambia moom la ñuy publicité, muy FICCA bi, muy inauguration pont Farafenni bi, waaye aussi dragage portu Kaolack, ndax Kaolack dañu bëgg a gas suñu port bi ba mu mun a jël bateau yu mag yi, ndax mu gën a suqali tund wi. Loolu itamit ci yëpp ci liggéey président Macky Sall ak président Serigne Mboup ak seen nattangoor yëpp, opérateur économique yi, ñoom ñëpp ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Moo tax daal yaakaar nañ ne secteur privé bi mun na ci liggéey liggéey bu am solo ci intégration bi. Tey nag liggéey baa ngi avancé, mu ngi dem, ñu ngi def ay forum, ñu ngi daje, ñu ngi yokk, yëf yaa ngi développé daal. Fi mu ne réew yi benn la. Fi mu ne même boo demee ci FICCA bi, doo xam stand Gambia ak Sénégal, dañ ko boole muy nekk benn, ñu tuddee ko stand sénégalo-gambien.
Suñu waxee Sénégal ak Gambie, jamono jooju noonu am na loo xam ne dafa tax a suuf. Ñu gisoon ki nga xam ne mooy suñu président di Yaya Jammeh indil bàyyil Sénégal Gambie. Léegi suñuy xayma rek, yow, ki nga xam ne mooy Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Adama Barrow, seeni relationship ñëpp a ngi koy coow, ñëpp a ngi wax ne relationship bu rafet la. Noo gisee relationship bi ñoom ñaar?
Mag ak rakk lañ, ñaari doomu ndey lañ, ñaari doomu baay lañu, mag ak rakk lañu. Te it li ci neex mooy mag ji dafa amul béjjëni gannaaw, mu ngi boot di rogganti, waaye rakk ji tamit amul béjjënu biir di jam. Ñoom ànd nañu ànd bu rafet boo xam ne dafa feeñ ci lépp nag. Mooy li ma la wax léegi rek, dafa feeñ ci lépp. Mu ngi feeñ ci population yi, feeñ na ci relation économie yi, feeñ na ci sur le plan politique, sur le plan culturel, sur le plan fi may waxee ak yow nii sax, FICCA bi Jaliba war na ñëw. Yooyu yëpp dafay wone ne ñun benn lañ. Fi mu ne nii Damay wane, dama leen di wax, réseau bi des femmes entrepreneurs and leaders sénégalo-gambiennes bi nga xam ne moo nekk Gambia. Xam nga, leadership bi tey dañ ko jox Sénégal, mais bu paree dañ koy jox waa Gambie. Gambia mooy nekk leadership bi, après ñu delloowaat ko Sénégal. Par étape lay doon. Waaye fi may waxee yow nii, gis nga bi marathon bi déparé ba fi may waxee ak yow, marathon bi lan moo ko tax a jóg? Président Macky Sall ak président Barrow seen ànd mooy ci li nga ma laaj ni bokk na ci bésu tey bii muy 19 di le 19 ci mois de janvier, ci la président Barrow prêté woon serment ca ambassade bu Sénégal ca Gambie, ca ambassade bu Gambia ca Sénégal. Tey bés boobu la ñuy célébrer. Gars yi kontaan di doxee Farafeñe ba Dakar pour jébbali ko lettre de remerciement. Nga xool loolu tey moo waral jotaay bi, moo waral t-shirt yi ngay gis, moo waral relation yi ngay gis nii. Kon ñoom seen ànd dafa yàgg te dafa wér te dafa dëggu. Te dañuy ñaan Yàlla nag.
Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Yaya Jammeh.
Waaw, xam nga man bëgguma di nettali ay souvenirs yoo xam ne dafay yàq xol. Ndax lii am, am na ba pare. Ndax nguur Yàlla moo koy joxe te moo koy nangu. Jamono jum tuuti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha. Xam nga Yàlla mooy joxe, mooy nangu. Tey am na kum ko joxoon. Kooka nekkoon fi, xëy na nam jëfee digganteem ak boromam la, sonal na nag population bi, waaye digganteem ak boromam la. Am na parti boo xam ne rafetal na, am na parti boo xam ne itamit jaxasoo woon na. Fii tamit ñi fi nekk ni tey, macha Allah, liñ fi nekkee rafet na, ñëpp bég nañ, ñëpp kontaan nañ. Dañuy ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla continuer di dimbale population yi, ndax Yàlla buy dimbale askan, daf leen di jox buur yoo xam ne dañ leen di yërëm, di leen dimbale, di leen xettali. Yal nañu ko Yàlla jox te continuer di ñu ko jox, ndax benn nguur saxul, waaye nag nguur yi fi nekk nii, yal nañ gudd fan te yàgg fi.
Jërëjëf maman.
Bu mel nii dafa indi jokko bu waay ci suñu ndaw yi, te loolu la ñoom ñaari président yi di lukkat. So mu ne ma gërëm leen, maa ngi na gërëm léegi ci li ma sant démb pour ma def ko. Jërë leen jëf pour li ngeen ñu jàppale. Xale yi nag, maa ngi leen naan congratulate daw biñ daw. Ni ko MC bi waxee, neexut. Ëllëg nag mooy gën a métti. Bu ko jógee kaw. Liñ gis fii tey, ñun yaakaar nañ ne taxawal na daw bi ba nga xam ne at bu jot dinañ ko repeat. Ngeen continuer di ñu jàppale, di ñu ñaanal, ndax daw bi gën a continuer. Mu nekk loo xam ne dafa nekk legacy ci ñaari président yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi fi nekk nii, muy président Macky Sall ak président Adama Barrow. Jërë leen jëf.
Am na kuy doog a egsi, ma bàyyi soxna si nga wax leen.
Équipe GT Board de la Gambie moo ñëw quatrième position, GT Board. Première, ma rappelé leen, Gambia Armed Force. Deuxième, ASFA. Troisième, Gambia Police. Et quatrième, GT Board. Merci.
Soxna si, ñu ngi lay gërëm la sant ci résultat yooyu nga joxe. Léegi ñu ngi continuer allocution yi. Bon, ki nga xam ne
jóge Gambie yëpp ñëw fekkee ci activité bi. Di sant la presse, surtout TV Chine, rajo, télévision bu Chine, nga xam ne ñoom dañoo décider ñëw couvrir activité bi yëpp. Di sant la presse locale bi nga xam ne notre point focal Abdoulaye Fall également moom moo ko dirigé. Adja Moussou Koro moom moo ko dirigé, moom itam amul lu mu dul liggéey ngir diggante Sénégal ak Gambie gën a ratax. Ñun itam ñuy rafetlu loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñuy sant aussi président Serigne Mboup. Moom ba mu ñu recevoir Sénégal, fële Gambie, Dakar, dafa ne lii sama yëf la. Dina tombe ak FICCA bi, dina fekk mu xat trop, mais lépp li ma ci mën dinaa ko def, parce que ñaari réew yi benn réew rek la, parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc loolu aussi ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm. Di sant président conseil départemental, vraiment Baba Ndiaye également, engagement bi mu jëloon ci CRD bi, Loolu aussi moom respecté na ko, mettre à notre disposition ay chaises ak également tente bi. Yeneen autorités yëpp ñu ngi leen di sant, di leen comprendre, mais surtout mention spéciale à la gouvernance. Le gouverneur, à partir de monsieur Sall, monsieur Sène ak gouverneur AD bi fi toog, nga xam ne moo représenté autorités yëpp, je pense que mention spéciale, lépp li leen ci war ak service yi def nañ ko, te je pense que dañ leen di sant, di leen gërëm. Ñu ngi ñaan rek li ñu am Kaolack, ñu am ko Mbour, am ko Dakar, parce que lii kat du loo xam ne dafa yomb ci première édition. Donc pour ma gën a guddal, ay sant rek lañ am, di wax ne course bi nag day continuer. Tey fii la ñuy fanaan. Bëggoon nañ nag activité culturelle am fii. Ñu ngi xool nan lay demee pour soirée am pour artistes yi ak ñëpp fii Dakar mën a fii mën a xumb. Suñu xëyee suba 7 heures, dañuy déparé fii wuti Mbour, nga xam ne boobu aussi beneen étape la. Bu ñu demee suba également yegg Mbour, dinañ defaat cérémonie bu mel nii, fanaan Mbour, bët set ñu dem Dakar. Bu ñu yeggee Dakar, ñu defaat beneen cérémonie, joxe trophée yi. Le lendemain ñu def benn convoi, dem def suñu contribution ci inauguration pont bu Farafenni, parce que pont boobu kat ñun ñëpp la soxal, te chance la pour ñun ku ci nekk nga dem fekkee inauguration bi. Loolu day nekk lu am solo. Donc ma leen di sant, di sant ñëpp ñi fi teew, di sant coureurs yi, di leen naan bon courage, parce que li des bëri na. En tout cas, un merci ñun en tant que coordination nationale ak ñëpp ñi ci bokk. May rappeler Camp Africa, Góorgóorlu, la Fédération Sénégal d'athlétisme, la Fédération gambienne d'athlétisme, Waxma, ak surtout le secrétariat permanent sénégalo-gambien. Ensemble ñun ñooy jéem a doxal projet bi, te muy nekk loo xam ne at mu nekk day xel di am. At mu nekk aussi 19 bi da ciy bokk, parce que 19 moom la Barrow defoon prestation de serment fii ci Sénégal, te loolu lu ñuy xel di mandargaal la bu faw, parce que loo xam ne mësul am ci àdduna bi la. Fi may jeexale moom mooy que ne course bi également bëgg nañu ñëpp jàpp ci. Ku ci nekk am nga fi place. Ensemble mën nañu wone intégration sénégambienne bi, ñu won ko àdduna bi yëpp, mu nekk loo xam ne day sax dàkk. Merci beaucoup.
Jërëjëf Cheikh, tàccu leen Cheikh Sarr bu baax, tàccu leen Cheikh Sarr. Mais lii xanaa, monsieur le gouverneur, dañu koy may rek. Xam nga loo gis te jigéen dugalu ci loxoom, day mel ne ceeb bu amul xorom. Te nag Yàlla def ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Ñu ngi nuyu monsieur le gouverneur, di nuyu autorité gambien yi fi toog ñëpp ak autorité sénégalais yi, di nuyu athlétique bi ak aussi di nuyu jigéenu Réseau des femmes entrepreneurs et leaders sénégalo-gambiens. Ñu ngi nuyu nag waa secrétariat permanent ñi nga xam ne ñoom liggéey bu rëy bii ngeen di gis yëpp ñu ngi ko taxawee ngir intégration diggante Sénégal ak Gambie. Di sant Yàlla, di rafetlu initiative bi, ndax Cheikh wax na ko léegi, le 19 mars le président Barrow prêté woon serment à Dakar. 19 mars boobu, guney Gambia yi nga xam ne dañu décidé ne dañuy def chaque année ñu dawee Farafenni wala Karang, maanaam Gambia ba Sénégal, pour rafetal bés boobu, jëmmal ko, dundal ko. Ñu ngi rafetal taxawaay boobu nga xam ne moom la waa Gambie taxawee ngir gën a dëgëral diggante bi. Ñu ngi encouragé ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi di daw. Jigéen ñi tamit taxaw nañ ci, def nañ ci seen wàll, ndax bokk na ci loolu bi nga xamee ne gouverneur nee na nañ ci boole jigéen ñi, ba tudd ma, dama leen ne dinañ ci boole jigéen ñi, waaye damay ñaan lépp loo xam ne moom la ñuy dundee ci marathon bi, départ Farafenni ba ba ñu yegg Dakar, na doon les produits locaux, ndax foire bi nga xam ne muy foire internationale de Kaolack, Maa ngi nuyu sama président, monsieur le président Serigne Mboup, président de la chambre de commerce de Kaolack, nga xam l'opérateur économique bi nga xam ne moom li ko yitteel yëpp mooy Saloum jëm kanam. Ren li mu def muy FICCA bi, thème bi mooy valorisation des produits locaux. Kon ñun ñoo mën a valoriser suñu produit local. Nu ñuy def mooy nañ leen ci lekk, nañ leen ci naan, ba ngeen gis tey bouteille yii ñu yore tey, muy ay bisaab, ay buy, ay jinjeer, nanguwuñu lenn lu xam ne dañ ko importer dugg ci suñu biir. Ceeb bi ñuy dundee, ndawal yi ñuy dundee, yépp ci réew mi la. Valorisation des produits locaux nag, buñ koy wax, du caa gën rek nag li ñuy lekk la wala li ñuy naan, waaye xataa chaise yi ñu toog ba ci lal yi ñuy tëdd war na nekk yoo xam ne fii la fàqee ko, ñu valoriser ko, rafetal liggéey bi ba ñëpp mën cee am njëriñ. Ñu ngi ñaanal jeunesse bi, yal na Yàlla may leen kàttan gu ñu yeggalee. Di ñaan Yàlla FICCA bi, yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ngeen fàttaliku it ne gannaaw suba la ñuy inaugurer port de Kaolack. Port de Kaolack nag, ñun opérateur économique yi, ñu ngi ñaan ñu taxaw, ñu fexe mobiliser wu, def le maximum possible teew fa, ndax dafa doon bésub sant Yàlla. Ku ne xam na ne port bu dox dafa am lu muy jeexital ci économie réew, te gis nañ ne Kaolack bëriwul, amul usine, amul dara loo xam ne jeunesse bi mën na ci jàpp. Kon port bi bu suqalikoo dina nekk loo xam ne njëriñ lu rëy lay doon. Ñu ngi oo ñëpp nag, na fa 14 heures fekk ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu teew fa ngir ñu mën a inaugurer sunu dragage de port boobu. Ñu ngi ñaan tamit bu le 21 ñëpp départ. Ba tey maa ngi oo sama mbokk jigéen ñi, ñu départ dem inaugurer ji pont Farafenni ba li nga xam ne njëriñ la ñeel ñu ñun ñëpp. Yal nañu Yàlla jàppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Adja Moussoukoro, ñu ngi lay gërëm di la sant. Tàccu leen Adja Moussoukoro, tàccu leen ko bu baax a baax waay, tàccu leen ko. Monsieur le gouverneur, man nag du maa ko wax, waaye Kaolack waay ñoo ko wax, parce que dañ ne équipe bi nga xam ne gouverneur Alassane Sall moo ko jiite, liggéey nañ ci Kaolack liggéey bu rafet. Waa Kaolack yi kontaan nañ, gërëm nañ. Waa Kaolack nee nañ duñ tàyyi di leen ñaanal Yàlla may leen ay promotion yu bari, may leen fan, may leen wér, may leen lépp. Vous avez la parole.
Merci, jërëjëf. Discours bi dañ koy def ci wolof rek comme ñi jiitu, su ko defee ñun ñëpp ñu déggante. Ndax sànq dama ñëw commencé waxtaan ci français ak monsieur Georges Gomez, mu ne ma yaa ngi làkk français de, waxal wolof. Kon ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu chef de service yi nga xam ne teew nañu fii, inspecteur régional des sports, délégué régional SAPCO, di nuyu tamit vice-président fédération sénégalaise d'athlétisme, di nuyu aussi monsieur Gomez nga xamante ne moom moo xalaat mbir mu rafet bi. Diggante Sénégal ak Gambie, mënuma wax lu ëpp li ñi ma jiitu wax ba pare, ndax Sénégal Gambie dafa mës a nekk benn. Ay circonstances ñëw def ko ñaari réew, muy colonisation. Waaye gannaaw loolu ba mu jeexee tamit, peuple yi delluwaat nañu nekk benn. Naam ñaari réew la, waaye on se considère comme un seul peuple. Ay frères lañu, ay mbokk lañu. Saa yi bu Gambie xewlee, muy lu neex, muy lu naqari, Yàlla bu mu am, bu tourné dina gis Sénégal. Sénégal tamit lépp lu mu mës a xewle, bu tourné dina gis Gambie. Ñaari peuple yi jàmm lañu yéenante, ndax tamit ku ci am tey jafe-jafe, ñaanuñu ko Yàlla, beneen réew bi da koy yëg par force. Loolu dafay wane ne tout simplement benn réew, benn diine. Mbir mu mel nii nag, li mooy première édition bi, dafay soog a door, waaye liñ ci gis nii joxe na satisfaction entière, ndax ngay soog a lancer mbir mu am ampleur bi, yaakaar naa ne bu ci ñëpp jàppee. Léegi maa ngi koy wax monsieur Gomez ne ko lii dafa war a doon loo xam ne dafay wéy ba faw, mu doon loo xam ne sax génération yi ñëw ca kanam a kanam war nañu mën a continuer lii, ndax action yu rafet warul doon loo xam ne dañ koy def benn yoon rek arrêté ko.
Ba tax na bi ko gouverneur yégee, mu jël ko def ko yëfi boppam, woo chef de service technique yëpp ak association ak ñi nga xam ne war nañ ci mën a jàpp ngir mbir mi sotti, mu jox leen ay instructions ne leen jàppale leen monsieur Gomez, jàppale leen comité d'organisation bi pour lii nekk une réussite. Parce que lépp luy rafetal diggante ñaari réew yi, Sénégalais bu ne nañ ko war a def sa yëfu bopp. Lii monsieur Gomez defalu ko boppam, daf ko defal képp kuy Sénégalais, képp kuy Gambien. Ndax dëgg la, athlétisme la, mën nañ ne fo la, mais c'est plus qu'un jeu. Li symbole bi nekk ci ginnaaw, message bi nekk derrière, c'est aussi fort que rencontre diplomatique yi nga xam ne président yi ñu ngi koy amal au sommet di waxtaan ngir rataxal diggante ñaari réew yi. Ndax lii c'est des actes concrets yoo xamante ne ni dafay wax, dafay am message. Kon ku nekk na jéem a décrypter message bi nga xamante ne moom moo nekk derrière. Chaque Sénégalais bu jëlee Gambien def ko ni boppam, Gambien bu ne jël Sénégalais def ko ni boppam, dinañu noppal suñu président yi, ndax ñoom loolu mooy seen yéene. Ndax nag réew, tant que jàmm amul say diggante ak say voisins, ngir nga développer dafay metti, ndax fa nga war a njëkkee d'abord. Moom moo tax souvent suñu président yi sax, booy xool kuñ ci fal, day bëgg buy njëkk a tukki mu dem Gambie. Gambien tamit, président gambien tamit, gis nga diggante président Adama Barrow ak président Macky Sall, jéego yi nga xam ne ñu ngi koy dox ngir ñaari peuple yi gën a jegante, ngir ñu ànd lëngoo développer ensemble. Ba pont bi nga xam ne ñu ngi koy war a inaugurer, président Macky Sall ak président Adama Barrow war ko def, loolu dafay wone les relations entre ñaari réew yi, macha Allah, Yàlla Yàlla bu ci cat dugg. Donc monsieur Gomez, ñu ngi lay féliciter, di la remercier ci initiative bu rafet bii nga xam ne xalaat nga ko, liggéey ci ay at. Sànq rek yaa ngi may wax ne xalaat nga ko 6 ans ngir mu taxaw, tukki ci, dem ci ñaari yoon Angleterre, waxtaan ci ñi nga war a waxtaanal pour taxawal lu mel nii. Donc c'est l'occasion ñu féliciter la, ñaanal la, en espérant que lii dafay doon juste une première édition, mais Yàlla na dem ba ñuy wax ay centième, 200e édition, ba suñuy doom, suñuy sët ñëw di ko continuer, incha Allah. Donc daal, c'était juste pour ñëw assurer leen le soutien du gouverneur de Kaolack et de ses services techniques ak ñëpp ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ci. Tey xam ngeen ne dafa xat parce que premier ministre mu ngi fi Kaolack, notamment Wack Ngouna, ngir lancer fa ay travaux. Xam ngeen ne président tamit, ñëpp wax nañ ko, dafay waaj a ñëw. Jamono ji ñu mobiliser service yëpp, mais naroon na ëpp lii. Moom en personne moo fi naroon a teew, ndax gëdd bi nga xamante ne ni jox na ko initiative bi. Waaye bu fi yónnee adjoint, mel na ni teew na fi. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan mbir mi am ci jàmm, jeex ci jàmm, benn incident ba ci am, incha Allah. Te it mbir mi du am vainqueur, ndax Sénégal ak Gambie ñooy gagné. Compétition la, waaye c'est une compétition particulière, ndax du am perdant. Donc vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, et puis di leen souhaiter bonne continuation également. Jërëjëf.
Jërëjëf, monsieur le gouverneur. Yéen nag, suma mbokki Banjul yi, yéen lay waxal. Tey na ngeen noppaleku bu baax, na ngeen reer bu baax, lekk bu baax, waaye bu kenn génn guddi. Dégg ngeen li ma leen wax? Jërëjëf.
Ba léegi rek ñu ngi fi nga xam ne nag mooy Bamba Tenda Yiri Tenda. Oncle, ñu gis la nga busy lool. Naka nga tudda ak yow yaay kan?
Yaa ngi gis suma kanam bi la nii, kontaanuma because ñu ngi jàppa te wax naa ne dama jàppa. Maa ngi tudda Wula Badji.
Wula Badji.
Yes.
Lan mooy sa responsibility fii si?
Fu mu nekk nii, maa ngi nekk administrative secretary bi pour make sure ne affaire yëpp mu ngi dox, mu ngi smoothly run, waaye at the same time maa ngi coordinate medical team bi.
So da ngeen ànd ak medical team tamit si li nga xam ne mooy Senegambia Run for Integration?
Yes, indeed. Dañ ànd ak medical team boo xam ne ñu ngi am a docteur, Mr Docteur Ablaye Ba, ñu ngi am also tam benn nurse boo xam ne Yaya Njie, ak itam ñu am ay ñetti first aiders ñu jógee Gambia Red Cross Society. So ñaari ambulance lañ amangum, and then dinañ fexe bi amaat ay yeneen ambulance yoo xam ne dinañ ñu join suñ nekkee, suñ jógee ko fii ba Kër Abi Ayib.
Dafa mel ne lii li ngeen yàgga plan la, soo leen ne first aid treatment, lu tax ngeen boole ko si li nga xam ne mooy yoon?
Yaa ngi gis naaj bi naka la tàngee nii tey, caalit noonu nañu torop, te yal nañ am daal a daw boo xam ne moom neex na, Naaj bi bu mu tànga tànga boobu torop, parce que lu ko mooy tàngaay bi dafa sonal athlètes yi, te loolu la ñoo daw. So loolu moo tax nag ñu ngi yàkkamti just pour make sure ne daw bi commencé na bu gaaw, parce que ñun balaa ñoo egga ba Kaolack tey moom de moom, xëj na boori ngoon de.
So maanaam gars yi dañoo dawee fi nga xam ne mooy Farafenni fii ba Kaolack.
Ñu ngi njëkkee dawee from fii ba Kër Ayib, moom mooy just ci border post bi, and then jógee ko foofu dem ba Kaolack. Waaw, mu ngi war a nekk about a 92 kilometers, waaye 10 nit ñoom ñooy daw 92 kilometers bi. Daanaka mu mel ni 9.2 kilometers dañoo daw ku nekk.
Jërëjëf, ñu bàyyi la parce que yaa ngi busy.
Jërëjëf Fatou, jërë ngeen jëf, kontaan naa ak Gambia Talents TV, jërë ngeen jëf waay, kontaan naa.
Kenn mënut koo xar benn bopp la, kenn mënut koo xar. Na nga def, noo tudd?
Rek man maa ngi tudd Pape Mat Diouf, di liggéey SAPCO, nekk délégation délégué régional bu zone centre bu SAPCO, bokk aussi su comité d'organisation marathon bi.
Marathon bi nekk marathon boo xam ne bu rëy la, mu nekk boo xam ne mooy njëlbeeni yoon buñ ko starté, mu nekk Senegambia Run for Integration. Noo gisee run bi?
Waaw, run bi moom dafa ñëw à son heure, parce que boo xoolee dañ doon wax intégration, mais foog naa lii wane na ne intégration bi dëgg la, parce que boo fi ñëwee tey gis sénégalais, gis ñëpp, ñu ngi ne ñëpp ànd nekk benn. Kon sant Yàlla la si liggéey bi. Mais boo xoolee aussi run bi, li ko waral mooy que ne ñu war a ñëw pour ouvrir le 21 pont Farafenni. To te xam nga boo nee pont bi rek da ngay wax tourisme. Te xam nga ñun fekk dañuy yëngatu si mbirum tourisme, dafa nekk loo xam ne daf ñu neex lool, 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 lool. Parce que ñun ñoo yore delta bi. Te gis nga ko sànq bi ñu jógee Gambie rek, yow nekk nga koo xam ne gis nga ko ay touristes yu bëri jógee foofu di dem Fatala. Te boo ne Fatala nga ne Sénégal, nga ne delta du Saloum. Moo tax ñun SAPCO aussi ñu ne dañuy ànd ak comité d'organisation marathon bi, ñëw ànd ak ñoom si 3 fan yi ba 4 fan yi, loo xam ne daal mën nañ ko def pour vulgariser tourisme entre la Gambie fu ak Sénégal, ñu jàppante daal, nga xam ne pont bi daal suñu avantage la ñun ñëpp daal.
Macha Allah, loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu gis li nga xam ne mooy suñu ñaari président bi, président Adama Barrow ak président Macky Sall. Ñoom ñaar ñu ngi ànd, ñu ngi dugg ak a génn, mu nekk ànd boo xam ne ànd bu rafet, yal na bu leen cat dugg. Noo gisee ànd boobu?
Ànd bi ànd bu rafet la rek. Moom laay wax depuis premier jour CRD ba rek, dama ne lii dafa nekk une réalité, nekkatu loo xam ne dañ ko doon xalaat ne, mais lii dafa di dëgg. Parce que gis nga même président Adama Barrow si interview bu mu def démb rek di ci tàgg, dafa ne sama mag Macky Sall la koy mag la koy woowee. Que kon nit boo demee bay wooyee nit mag rek, parce que am na cër bu bëri loo xam ne jox nga ko ko. Te dama ne aussi ñaari président dañ leen mën a ñaanal rek, yàlla na ñu gudd fan, yàlla na kenn si ñoom daal sa mbëbët pour sa dëkk, yàlla na nga atteindre ko. Te pour nga atteindre ko nag, il faut ñu joxante loxo, parce que dañ ne intégration, boo ne intégration maanaam kii ne indi, kii indi, ñu boole, ñu boole. Moo tax sax gis nga SAPCO aussi am li mu am ak course bi lu mu am ak ñëpp ñu boole pour mën a réussir suñu fête bii tey.
Loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ñu ñëw fi nga xam ne mooy Gambie, ñu ngi dugg biir Sénégal. Lan la Sénégalais yi amal Gambien yi?
Non, luñ ko amal kay moom mooy teraanga rek, comme ni nga ko waxee rek, parce que Gambien bi jóge fële, bu ñëwee Sénégal aussi dëkkam la dugg rek. Kon aussi bu ñu jógee fii aussi ñu ñaan aussi Sénégalais yi aussi, ku déglu appel bi aussi nga xam ne daal dañuy ñaan ñëpp fu marathon yi jaar na ñëpp génn tàccul leen, xam ne seen doom baay lañ, seen sët lañ, seen i doom lañ, seen i jëkkër lañ, ñoom ñooy daw si marathon bi. Te marathon bi nekkul dara lu dul rek gën a feddaliwaat li nga xam ne mooy entre Sénégal ak la Gambie.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mooy Uncle Charles Roberts. Uncle Charles, na nga def?
Jàmm rek, na ngeen def na?
Mooy sa responsibility si li nga xam ne mooy bési tey bi? Nga wax ñu sa tur ak fan nga jógee ak lan mooy sa responsibility.
Man maa ngi jógee Gambie. Ñu ngi bokk ci team bi toppatoo affaire yi néeg yi. First time ñuy ko organise, waaye daal li ma ko gisee daal, jàppalante bu baax moo nekk ci diggante bi, parce que démb biñ demee ci président bi, wax nañu ne daal nañ jàppale bu dëgër a dëgër suñ diggante ak Sénégal. Waaw, so moo tax ñun itam ñuy góorgóorlu bu baax a baax.
Mbaa amu leen si benn réccute?
Déedéet, amuñ ci réccute. Being the first time, amuñ ci benn réccute daal. Waaye daal ñu ngi gis daal problème si ñëw, ñu mun na next year daal ñu mun ko gën a rafetal, mu gën a.
Jërëjëf.
Jërëjëf, sawa.
Live and direct here in Kaolack. You are watching the Gambian Talents TV. I always tell our beautiful viewers that we will always bring you everything that is happening around the world if we can. Thanks to our beautiful viewers and thanks to Uncle Suleiman Masana Ceesay there in America. We're saying a very big thank you for initiating programs like this for us to attend. But before going further, I would like to tell you that we are here to cover the Senegambia Marathon. That is the Senegambia Run For Integration, a very important run, a run that is very important in the history of the Gambia, initiated by no other person but George F. Gomez. Here we have group of Gambians who are here to participate, athletics from KMC, athletes from, you know, GRA, athletes from, you have ports, athletes from another institution, KMC. We have athletes from other institution, which is quite interesting and important. So I will leave here, you know, and then bring the other part of this very important program. We'll be heading to another place called Mbour in Senegal. The two presidents will be there, President Adama Barrow and President Macky Sall. It is important for people to know that there is a new relationship between these two countries, and it is getting interesting and interesting and interesting. So bye-bye till we go to Mbour. Thank you.